Sa bopp aar ñi la.
Fii la de kër gi.
Salaamaaleykum.
Tey am Bismillah waay, na ngeen def waay.
Waaw, toogal, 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 toogal. Waaw, kii de madame Fall la, mooy représentant.
Bismillah, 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 bismillah.
Monsieur Ndiaye, représentant maire bi.
Ah, bismillah, bismillah.
Waaw.
Tey de moom am naa ay gan moom. Kii leen alcosel bi laal leen si.
Ah.
Alcosel bi xam nga moom jamono ji dafa tëradi.
Am na solo, am na solo.
Jamono ji dafa tëradi.
Am na solo.
Ak mbas mi fu mu toll nii dafay baax ñuy jëfandikoo yii nii. Waaw, na ngeen def nag. Ah, tey de am naa ay gan moom. Tey moom am naa ay gan. Na ngeen def nag.
Ah, ñu ngi si jàmm.
Boobu ba léegi maa ngi lay woo.
Ah, nekk si yitte yi rek.
Ah, xam naa rek.
Nekk si yitte yi rek.
Kenn amul jot.
Ñàkk jot.
Boobu ba léegi maa ngi lay laajte rek. Boobu benn quartier mooy ñu gisee.
Ah, dëgg la de, dëgg la de. Xam nga man daan naa fi ñëw.
Wallaay.
Bu ma fi nekkul, bu ma fi ñëwulee rek xam ne dama fi nekkul.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, moo tax mais yow daanu gisee, xam nga xamante noonu.
Wallaay, wallaay.
Yow sama yaay booy nga.
Ndeysaan, jigéen ñu mën góor, madame la préfet moom nu mu tudd sax?
Aïcha moo ne war ngeen xamante de. War kii war na doon sa maam parce que Fatou Ndiaye man ngeen xamoo.
Ah, Fatou Ndiaye man.
Mu loola.
Ah, mu loola.
Waaw, war ngeen xamante.
Wallaay, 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 mbokk sorewul, mbokk feeñ na. Ndeysaan, ndeysaan. Na ngeen def nag?
Ñu ngi si jàmm.
Ngeen def yitte.
Te yaa ngi nii rek.
Yow moom boobu léegi dama lay laajte rek di la woolu woolu, mais daal
Ñàkk jot, ñàkk jot.
Problème décret bi may dégg fan yii moo tax ma lay woo.
Loolu ñu andi nag affaire décret boobu noonu.
Waxtu ba dañuy gëstu la.
Waaw, par rapport xam nga ministère de la santé ak ministère des forces armées dañoo lëkkaloo pour mun a xeex jàngoro bi. Xam nga jàngoro bi moom.
Waaye dafa doy waar.
Ñun ñoo si war a jóg.
Dafa doy waar moom.
Waaw.
Dafa doy waar.
Pour loolu nag gars yi génne joxe nañ, génne nañ ay matuwaay yu bees yokk yi ñu joxe woon.
Ndeysaan.
Léegi décret baa ngi nii, xaar ma jox.
Cey bëri kayit.
Xaar ma jox madame la représentante de la préfecture mu kii.
Waaw, décret baa ngi nii, li ñu si wax mooy képp kuy génn sa kër da ngay takk masque, c'est obligatoire. Booy génn te takkoo masque, bu la si jàppee am na daan yu si teg. Ak rassemblement bu mu weesu ñetti personnes, xam nga cinq nañu waxoon, mais léegi ñett, bu ëppee ñett rek police bi ñëwee da leen di yóbbu, te loolu tamit am na ay daan yu si teg. Couvre-feu bi nag moom kenn yokku ko, heure bi mu nekkoon 20 heures ba 6 heures la, moom dañ ko conservé.
Ay ndeysaan, ndeysaan. Ah, loolu de def ngeen lu rafet. Moom bu ngeen.
Pour nu wax la ko, pour nga wax ko comme jeunes yi te comme que ñoom doon dëgër bopp. Waaw, pour nga gën a kii baa ngi.
Wallaay, def ngeen lu rafet de. Seen mënin rek ngeen defati. Xam naa de bu ma siy jógee rek dama si woo nu mu tuddati waaye Antoumane Gueye.
Waaw, waaw.
Président conseil. Mu waxtaan seeg moom, mu ñaax xale yi nga mën a gën a jege. Woo président conseil quartier Antoumane Gueye. Mu waxtaan si xale yi, mu mën a gën a jege. Li ngeen def de moom dama koy rafetlu rek.
Xam naa ñun ñu ngi jóg dem. Parce que dañu war a dëgg ci yeneen gox yi.
Wallaay.
Continuer suñu sensibilisation.
Waaw, waaw.
Waaw, yeneen délégué ak ñuy xaar.
Toogaay moom amatul.
Toogaay moom amatul, waaw.
Amatul fenn.
Waaw, ñu ngi
Baal ngeen baal ma gunge bi nag.
Waaw, waaw.
Waaye la kii de moom naa la xaar de.
Waaw, yow mais bul wax dara.
Ah.
Yow xam nga ne nunu maa yow.
Waaw, jaa maa lay xaar incha allah. Toogaay amatul fenn, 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 fenn tey. Waaye yéen, liñ doon wax léegi dama la jàpp si télé bi. Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Le port du masque se fait de manière simple, mais constitue plusieurs étapes. Il faut déjà se laver les mains. Le masque est dans sa boîte, il faudra le sortir. Le masque est constitué de deux faces, une face blanche et une face bleue. La face bleue constitue la face externe. Il ne faut pas toucher les deux faces. La prise du masque se fait par les languettes. On les applique directement sur la face en tenant compte qu'il y a deux doublures. La face dure se trouve vers le haut. C'est la face moulable que l'on moule sur le nez. Et puis, il y a la phase de réajustement. Il faut tenir sur le nez et dérouler le reste sur la bouche de manière à tout ce que l'on appelle les voies aériennes constituant le nez et la bouche soient protégées.
Après le port du masque, le plus important, c'est de ne plus y toucher. De ne plus y toucher jusqu'à ce qu'on l'enlève. Le retrait du masque se fera aussi de manière similaire en ne touchant pas la face externe qui est la face exposée. Elle se fera par le retrait des languettes que l'on jettera après à la poubelle. Il faut noter que c'est un masque.
Léegi léegi lu mu jàppoon mu ba ko, toogaay amatul. Numéro mbaa ngi nii sax. Allo Antu, Antu de loo jàppoon ba ko. Waaw, ñëwul léegi, dama la soxla. Maa ngi lay xaar de. Waaw, maa ngi lay xaar kër ga. Incha Allah léegi léegi kon.
Bonjour madame la déléguée.
Waaw Antu.
Ça va bien?
Antu, yow moom gaaw nga di.
Yaa ngi si jàmm?
Farlu rek.
Ah, yaa ngi gis de.
Yaa ngi si jàmm?
Bi nga ma woowee maa ngi naan madame la déléguée xam naa ni urgent moo tax mu woo ma.
Wallaay wallaay, moo tax Sant Yàlla bu Xale yi?
Mais yaa ngi si jàmm bu baax? Alhamdulilah. Waaw, ñu ngi si jàmm sax.
Kenn tawatul?
Ah, ñu ngi si jàmm, nekk si liggéey bi rek.
Waaw, noonu la de, noonu la de.
Dëgg la, alhamdulilah.
Man de gars yi fi jóge léegi. Moo tax ma ne lu ma jàppoon naa ko bàyyi woo la.
Dëgg la.
Comme que yow nag yaa gën a jege xale yi.
Dëgg
Ma ni ah, communiqué bi de naa gars yi ko andi léegi. Am na daal lu ñu si wax. Te daanaka xale yi daal la gën a concerné.
C'est ma xool.
Si lañ waaye xale yi daal ñoom ñooy dëng tuuti.
Ah, décret bu bees la.
Waaw.
Xanaa waa préfecture ñoo ko indi.
Ñoom la.
Ah, ok.
Moom ak Latir.
Mooy ah waaw, Latir moom tir Yàlla. Tir Yàlla moom booy boobu tir Yàlla. Moom gisuñu ko si liggéey si daña gisuñu ko dara.
Ñàkk jot rek. Nee na ma dina fi ñëw.
Moom daal day waaru rek.
Nee na dina fi ñëw.
Mais rassemblement c'est trois personnes ak les masques sont obligatoires.
Loolu lañ fi wax léegi.
Nee nañu aussi madame la déléguée, comme ñi nga xamante ni dëkkuñu fi, suñ fi ñëwee nanu wootee, ndax boo xoolee gars yi dañuy ñëw fii rek nit pour dugg te xam doo xam fu ñu jóge. Nan leen woo.
Dëgg la moom.
Ok, lii moom lu am solo la.
Waaw, moo tax ma ni.
Dëgg la.
Nag amatul.
Dëgg la.
Waaye ma woo la.
Dëgg la.
Jigéen nga woo xale yi.
Dëgg la.
Yaa leen gën a jege.
Su ma jugee fi dinaa dem xooli leen fi ñuy nekk, ma waxtaan ak ñoom.
Wallaay ko fa.
Ndax gis nga Cité Niakh dafa doon dëkk bi nga xamante ni xale yi waruñu ñu leen di dégg ci yenn yi.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndax seen mag yi meluñu woon noonu. Yow yaay sunu yaay te yaa ñu yar.
Wallaay.
Kon donc gars yi war nañu xam fu ñuy taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Bu ma jógee fii nag dinaa wax ak ñoom.
Ah, nga def lu Ah, yaa ngi
Maa ngi ñëw dem. Nga nuyul ma Marème, day nelaw rek.
Ah, dina la Dinañ ko dégg.
Ak Serigne Mbaye, nuyul ma leen waay. Maa ngi ñëw dem waay.
Waaw, jaajëf Antou waay.
Jërëjëf waay.
Ak a farlu, ak a bëgg quartier bi kii. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Gars yi ngeen lu xew baay. Waaye corona bi dégg naa ko sumu dingi dingi da koy faj ay xasum loo.
Mu la jaar nga mën a Loolu wax dëgg.
Booy C'est que lu leen wax doo leen gëm. Gis nga booy, gis nga sama portable bi nii 22 place 6 39 place 4 la yow WhatsApp ànd ak écouteur 22.
Waaw, doy na, noppi noppi noppi. Yow xanaa wóoroo.
Kii moom kon wóoru.
Jërëjëf, na ngeen def. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Na ngeen def.
22 place 6 55 place 4.
Salaamaaleykum. Na ngeen def. Yéen a ngi si jàmm. Alhamdulillah. Ça va bien. Maa yéen a ngi si jàmm. Alhamdulillah. Ça va bien. Man daal yóbbante laa amoon si délégué. Waaw, dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen. Waaw, ndax lii ngeen def xam ngeen ni du yoon. Yéen gis ngeen ni ñu fu réew bi toll. Gis ngeen ni mbas bi ni ñu sonale. Te am na yi nga xamante ni tëraloon nañ ko. Boo xoolee masque bi ni ma ko takkee, yéen waroon ngeen ko takkee noonu. Ni ma toogee seen kër gën ngeen ma gis si mbedd bi, war ngeen mën toogee noonu seen kër. Mais gis nga yow yaa ngi yor sa masque dugal ko sa poche. Nee naa ni kun si jàpp daan la teg ay daan yi nga xamante ni daan yu métti lay doon. Dama bëgg nag bu ngeen jugee fii, ñi nga xamante ni amuñu masque nañ dem jëndi masque seen 200 francs. Ngeen toog seen kër yi, bu ko defee di ngeen aar nit ñi, aar seen bopp. Loolu bàyyi xel si li ma leen wax. Man nag maa ngi ñëw dem ak affaire bi ak ñeneen. D'accord, dama bëgg nag bu ngeen jugee fii ngeen daal di dem ngeen wax ka seen yeneen morom yi. Jërë ngeen jëf waay.
Caaxaan bi seen dëgg ngir wax dëgg la bàyyi dina mu toogee dina am problème. Maa ngi seetlu ci
Ñu ngi
Jégalu di tuubaat ci yenn séquences yi, parce que tudd nañ fi ay personnages te ñooñu si ñenn ñi suñu ay maam lañu, ñenn ñi suñu ay tonton lañu, ñenn ñi suñu ay nijaay lañu. Xam nga, di remercier madame déléguée Fandiaye Maringuer ci compréhension bi, di jégalu aussi tamit te di ko remercier Antoumane Gueye, président conseil quartier bi. Xam nga, di remercier aussi Latir Fall, adjoint au maire de Saint-Louis, adjoint Mansour Faye, monsieur Latir Fall si la ñax, ñu ngi koy jégalu tamit. Xam nga, di remercier waa préfecture, di remercier force de l'ordre yi aussi. Xam nga, di leen wax ni rek dañ koo def pour sensibilisation, dimbali leen ci seen liggéey ñoom. Loolu moo ñu si moo loolu moo ci di appel defaat appel bi tamit. Xam nga, comme liñ fi joué yëpp, nañ ko appliqué te Yàlla tax. Jaa ngeen jëf.
Aar sa bopp, aar ñi la.